بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baaban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, te di leen wax ne dellu si waat nañ ci émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, mu di émission Kaddu Daara yi. Ñu fas yéene dem fépp foo xam ne rek daara nekk na fa ngir saytul leen la nga xam ne moom moo di alquran ji nga xam ne moom moo fay jib, ngir ànd koog yéen barkeelu ca. Waaye tey nag ñu ngi fii ci Touba, ci daara ju am solo ji nga xam ne moom la ñuy wax daara Serigne Abdou Salam Dieng. Mu mel ni ki ñu ñëw ci daara ji itam ngir teewlu li nga xam ne moom moo di alquran ji rek, fas yéene ki ànd ak yéen comme niñ ci daan ànd ak yéen ci émission Kaddu Daara yi. Lépp loo xam ne itam teewlu nañ ko fii ci daara ji rek, fas yéene nañ leen ko wan, ànd ak tuut tànk yi nga xam ne ñoo fi nekk tey di jàng li nga xam ne moom moo di alquran ju tedd ji nga tey xam ne tey su réew mi nekkee ci jàmm, moom moo tax ñu nekk ci jàmm. Tuut tànk yi nga xam ne moom ngeen di gis ñuy jàng alquran, ñoom ñoo tax tey ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, ndax téere Yàlla bi saa yu ñu ko noppee di jàng rek, musiba daal ñuy dal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu mel ni kii itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne saa yuñ jaaree ci daara itam yéen ngeen jaar fa ak li nga xam ne moom la leen Yàlla jox ci àdduna, mu di alal ji nga xam ne moom la leen Yàlla jox, ngeen barkeeloo ko ci daara ji. Li ñuy def ci émission Kaddu Daara yi, li ñu ci yitteel yëpp ngir bëgg ngeen jël seen alal dénk ko Borom bi subhanahu wa taala ngir ëllëg yowmal xiyaam. Képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci daara rek, ëllëg yowmal xiyaam alal jooju dana la fa jëriñ. Moom moo tax saa su nekk dañuy bëgg rek ngeen dimbale daara yi ngir ñu mën a gën a nekk ci jàmm, ngir ñu gën a mën a jàngale nga xam ne moom moo di alquran ji. Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan émission Kaddu Daara yi, ngeen fexe nag Kaddu Daara yi am sponsor, ndax lu baax la ci, ndax saa su nekk dañuy génn di dem ci région yi ngir tourner ji li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Kon mate na ñu am jumtukaay yu mat a mat a mat ngir mën a dugg ci daara yi, xuus ci daara yi bu baax a baax, ndax mu mel ni ki bëgg nañu sax génn réew mi, bëgg nañu dem ay bitim réew, bëgg nañu dem Casamance, bëgg nañu dem Gambie, bëgg nañ dem Mauritanie, ndax mu mel ni ki sëñ Gora foofa daara ya ña nga fa. Lu mel ni ki Fuuta alquran rek la ñu xam, lu mel ni ki Jolof, lu mel ni ki feneen ak feneen foo xam ne daara yaa nga fa, macha Allah, am solo trop. Ñu bëgg a wane lépp nag, lépp loo xam ne léppi daara rek bëgg nañ koo wane, waaye nag la koy matale moom mooy jumtukaay ba nga xam ne moom lañ fay demee, moom lañ fay liggéeyee. Lu mel ni ki ndaamar, lu mel ni ki leneen ak leneen soxla nañ ko. Kon mu mel ni ki ñu ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nañ nga jàpp ci émission bi di Kaddu Daara yi. Mu mel ni ki dañu leen di bàyyi rek ak suñu email muy jamilatoudiakhate@hotmail.fr. Lépp loo xam ne envoyé nañ ko ci rek, incha Allahu rabbi fas yéene lañ ko jot, dinañ ko jot incha Allahu rabbi. Mu mel ni ki email baa ngi noonu di daw ci suuf. Kon mu mel ni ki sant nañ bu baax a baax. Suñu numéro téléphone tamit 77 la 794 40 30, 77 la 794 40 30, ngir yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a jàpp ci émission bi di Kaddu Daara yi, ngir gën koo dooleel, ngir gën a xam li nga xam ne itam moom moo nekk ci biir daara, ngir ñu gën leen koo wan, ngir ñu barkeelu ci li nga xam ne moom moo di alquran karim bi. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax ci émission bi di Kaddu Daara yi, comme niñ ciy tàllalee Borom bi subhanahu wa taala rek, mim ñuy dimbale pour ñu am kàttan ak mën-mën. Te saa su nekk yaakaar naa ne suñu sponsor bi njëkk moom mooy Borom bi subhanahu wa taala, ndax saa su nekk rek mu ngi ñu may wér ngir ñu mën a dugg ci daara xuus bu baax. Mu mel ni ki sant nañ ko bu baax a baax, fu ñu toll rek dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen nañu Yàlla boole nag ngeen di topp télé bi, ñu ngi leen tàllal loxo bu baax a baax ngir ngeen mën a sponsoriser émission bi di Kaddu Daara yi, ngir ñu mën cee xuus bu baax a baax a baax. Li nga xam ne xel mi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, ñu ciy xalaat ay rubrique yu am solo yoo xam ne moom lañ ci war a dugal, waaye li ko matale ñàkk a matale rek moom moo di koom-koom bi moom moo fi nekkagul. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. Kon mu mel ni ki rek dañuy dugg ci daara ji rek seeti Sëriñ Abdou Salam Dieng, seeti xale yi itam comme niñ leen ko daan defelee rek, ñu barkeelu ci alquran, ndax li nekk na loo xam ne macha Allah ñi tam koy seetaan, waaye bëgg nañ saa yuñ ci seetaanee rek ñu jëriñu ci. Bépp xaraf boo xam ne dégg nañ ko ci émission Kaddu Daara yi rek mu jibee ci alquran karim, bëgg nañ lépp doon tiyaaba, ñun ñu koy seetaan ak yéen ñu koy def, ñun ñu koy def ak ñu koy seetaan ñëpp ñu bokk ko. Kon sëñ Gora, ñu ànd dugg ci biir daara ji.
Ñëw foofu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci daara ju am solo ñu tuddee ko Fathul Mukarrim, ci daara ji nga xam ne Serigne Abdou Salam Dieng moom moo fi nekk, nekk ci tout tànk yi di leen jàngal Alquran Karim, waaye boole ko itam ak tarbiya. Mu mel ni dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Gannaaw bu ñu jiitalee nag tudd Yàlla muy bismillahi rahmaani rahim, ak itam di si teg di julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla yokk ay daraja moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal itam sun xalifa di Sëriñ Sidil Muxtaar, Yàlla bàyyi ko fi ba sëmb yi mu am ci lislaam ak yoonu lépp mu eggale ko. Di ñaan itam sunu jawriñ Sëñ Muhammadul Muntaqa, moom itam Yàlla taxaw ko bu baax. Di ñaanal Yàlla dimbale Alquran te jàppale waa Alquran ak képp kuy jàppale Alquran. Kon nuyoo baa ngoog, di nuyu waa télévision Bichri TV ak personnel bi fi nekk yëpp, rawatina nag tam soxna su baax si di soxna Jaxate, soxna Jamilatu Jaxate ak Baye Góora mi fi àndal, ñu ñëw di bëgg a taxawal émission boobu. Kon jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu. Kon mu mel ni kii dañuy dugg rek ci xuus ci biir kàddu daara yi. Gis ngeen macha Allah, ndongo yaa ngi nuy toog ànd ak ñun ci émission bi. Yàlla na Yàlla barkeel njàng mi. Kon mu mel ni ki dañoo bëggoon a xam rek lan moo tax Sëriñ Abdou Salam taxawal lii di daaray Alquran, te ñu gis ne yeneen métiers yi ñu ngi fi bari lool, te itam nit ñi néewal jàngalem Alquran. Mu mel ni ki itam dañuy wax ne léeg-léeg soo yoree daara sax ñu wax ne moom kat deful dara waaye day jàngale Alquran, daara la yore. Kon lan moo tax nga taamu métier mi di jàngale Alquran?
Waaw kay, xanaa li ci ëpp solo mooy nit ki kenn ku ci ne dafa am lu Yàlla dogal ci yow ne loolu mooy doon sa liggéey. Looloo jiitu ci lépp, nga xam ne doonte sax yow loolu gënalu la woon it, faw nga bëgg koo def muy sab liggéey. Ah, Yàlla nag def sax na moom lii moom doon ci yi nga xam ne gannaaw bi ñu jàngee ba noppi itam, ñun suñu yéene moo doon rek wéyal xam-xam, nga xam ne si ne des na man liñ xam akas néew ñu tasaare ko ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ñoo leen ci tane. Rawatina nag fii ci Touba, ñu gis itam bëgg gi Sëñ Touba am ak taxawaay bi mu ci am. Ñu xam ne itam ne waxoon nañ ne ki ëppal njëriñ, ki gën ci jaam yi mooy ki ëpp lum njëriñ jaami Yàlla yi. Te gis nañ ne njëriñ li ci gën a rëy dara jiituwu ci def Alquran ci dënni gone yi ngir ñu mën a màggaale ak njub ba leneen luñ bëgg a def ci ñoom itam loolu gën a yomb. Loolu rek moo ñu gën a suub ci liggéey ci. Nga xam ne gannaaw ba ñu gisee itam Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne bokk na ci ki gën ci yéen xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Gannaaw ki gën ci nit ñi moom Yonent bi kenn gënu koo xam ak ngëneel te takk na ko foofu, kon dañuy jàpp ne it ku ko tànn it tànn nga fu baax daal, waaw.
Xayrukum man taallama alquran wa allamahu, dégg ngeen ni mu ko waxee, am na solo trop. Waaye bëggoon nañoo xam itam daara ji ñaata ndongo ñoom ñoo fi nekk. Ba pare itam bëggoon nañoo xam itam ndax daara ji internat la, dafa am ñu fi nekk dëkk fi di fi jàng alquran, wala ndax dañuy jàng di wàcc di ñibbi. Bëggoon nañoo xam itam ci jamono yi ñaata ndongo ñoom ñoo fi nekk.
Waaw kay, daara ji lim bi léeg-léeg day, xam nga ni ko daara bindoo, léeg-léeg day yéeg, léeg-léeg day wàcc. Waaye daal ci jamonoy vacances moom day gën a bari lool, ndax vacances yi weesu lim bi demoon na ba àgg ay 130 wala yu ko jege. Mais léeg-léeg nag fi mu ne dana jege ay 100 rek bu vacances yi demee, dana jege ay 100 ñoom ñoo fiy jànge. Njàng mi tam ni nga ko waxee, am na fi xeeti catégorie yooyu ngay wax yëpp. Am na fi ñoo xam ne dañ fay féete di fi fanaan, di fi dundee, nga xam ne kon lépp daal ci daara ji lañ koy defee. Am na itam ñoo xam ne nag dañ fay jege nekk ci quartier bi, dañuy dem seeni kër di jàng si. Am na fi sax ñoo xam ne ñoom dañ fi fanaan, di fi fanaan di fi jàng si fajar ak marax, waaye teewul nag bu xéewlu jotee dañuy dem seeni kër xéewlu ñëwaat. Waaye jëmmi fanaan gi ak njàng mi moom ñoo ngi ñu fi fanaan ñoo ko yemle, ñoo bokki heure, ñoo bokki waxtu. Waaw, ñetti xeet yooyu yëpp am na fi, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Abdou. Kon mu mel ni ki dégg ngeen ni mu ko waxee, am nañu fi nekk nekk internat di jàng féete fi, waaye am na ñoo xam ne itam dañuy jàng di wàcc di ñibbi. Kon bu ñu déggee ci biir waxam ba tey mi ngi def la mag ñi daan def, mu di jàngum jël ak fajar, ndax bokk na ci li nga xam ne mooy tax nga gën a mokkal.
Kon mu mel ni kii dañ koy laaj rek ba xam itam maanaam ci wàllu inscription bi itam ñaata la ak weer wu dee ñaata la, ak daara ji maanaam jëmmi daara ji naka lay doxee, ndax alquran rek la ñuy jàng wala dañoo nekk ci wàllu majalis wala dañuy jàng ay xasida, ak nu daara ji doxee daal bëgg nañ ko xam.
Waaw kay, njàngale bi moom alquran mooy bu doonte ne 100 la, 90% yëpp moom alquran la moom. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne ñoo si rax leneen mooy ñi dem ba nga xam ne ñaar dana ko waral, mooy say at dem ba nekk mag, ñu xam ne yow mii sa alquran du gaaw a egge niñ ko yaakaare. Su ko defee moom da nga jàngale dara si xam-xam di ko yóbbaale, wala it nga teel a noppi ci alquran ji, su ko defee dugg si majalis bi. Fi nii am na ñuy jàng majalis comme ñi ku si ñi toll si beqeek yooyu, ñu ngi jàng ay majalis, ñuy waaj a bind kaamil wala ñuy bind te eggalaguñ, ñoom danañ jàngale majalis. Bu dul loolu nag moom, ni ma la ko waxee rek, say at moo la fa yóbbu, benn nga dem ba nekk mag te ñu gis ne alxuraan ji gaayewul noonu, kon su boobaa faaw ñu dugal la nga jàng xam-xam, ndax bëgg booy dem yóbbaale dara ci xam-xam. Inscription beeg yooyu nag moom ñun daanaka wutuluñ ko sax benn xadd boo xam ne dañ naan nangam la, xanaa lu ñuy xool la rek si ku si ku mu yitteel, soo ñu woo suñu numéro rek comme da nga ko jot, boo ñëwee ñu waxtaan seeg yow, ndax ñun amaluñ ko benn lim boo xam ne dañ naan fii lañ ko fixé, kii mënut a bañ a joxe lii wala kii, ndax dañuy xool ci ki bëgg a jàngulu fa dooleem toll rek, ndax am na fi gone yu jàng sax te sequñoo ak ñoom ak fay, am na ñuy fay, ñi fay gi itam tullawul daal.
Jërëjëf sëñ Abdou. Kon it bëggoon nañoo xam ndax dafa am partenaire yoo xam ne ñoom ñoo lay jàppale ci suuf, ndax ku yore ay xale xalaat dund ba, ndax mu mel ni kii itam bëggoon nañoo xam ndax am na ñu lay jàppale ci wàllu dund googu nga xam ne moom la xale yi di soxla woo, lu mel ni ki li ñuy lekk wala lu mel ni ki matelas yu ñuy tëdd wala lu mel ni ki simaak yu demee noonu, ndax am na ñu la ciy jàppale te Yàlla tax.
Loolu moom am na fi, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci daara ji ci wàllu jàpp ci dund bi. Am na sax ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ba mu yàgg ñu am luñ la yóbbante ne la defal ma ko si daara ji, loolu am na si daal. Am na si nag benn partenaire bu ràññu ko moom ku ñuy wax Soxna Fatou Dime, moom Amérique la nekk, moom am na sax ñu fa bokkal ab kuréel bu yëngu ci loolu. Ñoom itam wax dëgg Yàlla am na sax boo fa dem boo palee sax xañ na mën nga koo xool, wanag yee ci ginnaaw ñoom ñoo ko fi defoon, ñoo ko fi tabax def fi foos beeg yëpp, te itam waxtu wu ne ñu ngi jàpp ci daara ji. Am na ñeneen nag ñoo xam ne ñoom dañ dul nangu xañ na ku tudd seeni tur, waaye ñoom itam ñu ngi ciy jàpp bu baax daal. Waaw, wax dëgg Yàlla daal am na ay jàpp, ndax daanaka alxuraan sax loolu tax fay gi doo ko mën a wax ne du bokkut ak métier moo xam ne da nga naan kii day joxe nangam mbaa du ma ko nangamal, ndax day bari ñu ciy jëf ñoo xam ne ñoom amuñu fi donga te Yàlla ak bëgg lu baax a tax ñu fi def seen alal. Kon dama léeg-léeg nga xaw a nangoo yóbbaale nit nag, donte moom la nga sart sax du ko man, wala mu dem ba si biir ak tële dal ko sax, lu tax it nga mën a jàpp ne rek gannaaw tële na rek da ngay daal di soppi sa digg ak moom, déedéet. Ndax alxuraan ji léeg-léeg ñu jox la ci loo xam ne da ngay xam ne gone yi ña la koy jox bëgg tuyaaba rek a tax, te ñoom it waruñu laa gën a bëgg lu baax nag. Loolu moo tax ma naan la fay gi daanaka lañ ko tudd, waaye du tee nag ku ko tële it des di jéem a ànd ak yow rek.
Jërëjëf, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax soxna Fatou boobu nga tudd nga xam ne mu nga fële ci Amérique. Kon yaakaar naa ne moom partenaire u Mafatihul Bichri la, ndax képp koo xam ne day yëkkati sa alal def ci alquran rek, partenaire u Mafatihul Bichri la, ndax ñoom it sonn nañ ci lool. Kon mu mel ni ki Yàlla na Yàlla boole ñu fay. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bëggoon nañoo xam itam numéro yi nga xam ne moom lañ la mën a jotee, képp koo xam ne dangaa sàkku sa doom ñëw ci daara ji, wala nga sàkku loo xam ne danga koy denc ngir ëllëg bëgg koo def ci daara ji, ak lépp lu mu mënti doon rek lu daara ji soxla rek, kon daara ji soxla na ko. Kon ñu bëggoon a xam numéro yi ñu la fi jotee. Xanaa itam fàttali la benn laaj boo xam ne teewlu mi ngi doog a ñëw, mu di daara ji bëggoon nañoo xam itam ñaata nit ñoo fi jot a mokkal alxuraan.
Waaw kay, numéro yi moom mooy sama numéro Tigo bi rek moom. Man Yàlla def na sax awma jamono, Tigo rek laa yor. Waaw, benn Tigo bi moom WhatsApp laa ko def, bi si des moom nekkul si WhatsApp bi, waaye ñaar yëpp Tigo la. Ñaar yëpp it ma des na koo joxe. Benn bi moom mooy 76 580 52 64, bi si des itam 538 la, 22 57. Waaw, kon 580 52 64 boobu mooy bi am WhatsApp bi sax. Bi si des nag moom kii la, 538 22 57. Ñaar yooyu luñ ci war a luñ ci mën a ku si bëgg a jokkoo man rek, boo si wootee danga ma jot incha Allah.
Waaw, ñi fi jot a mokkal nag man teewluwuma leen, su fekkee wax naa dëgg teewluwuma ko. Xam naa daal daaw rek moom bi ñuy tari am na fi juróom ñoo xam ne moom tari woon nañ fi. Waaw, daaw xañ na sax ku xool ci kii bi. Waaw, daara ji moom jii nii moom yàggagul ndax 2007 si ba si fin bi daal, si fin 2007 bi lañ ko ubbi. Waaw, waaye daaw rek juróomi gone tari nañ fi. Xam naa sax waaw, defoon nañ ko benn xafla sax sanawiya boo xam ne dañ koy def at mu ne. Suñ demee ba fi mu ne nii su Kazu Rajab dee jege, weeru Kazu Rajab bi incha allah, xanaa sax buñ ci eggatee des na leen ko yëgal. Waaw, incha allah, ndax dañuy def suñ fa eggee si la ñuy xool gone yi tari ñu woo leen ñu tari. Dañuy su ko defee woo waajur yooyu yëpp ñu ñëw yendu feek ñoom. Noonu lañ ko defee woon daaw daal, at yëpp noonu lañ koy def. Waaw kay waaw.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdou. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek ñu daal di dem ci ndongo yi ñoom it nga wool ñu leen rek ñu tari ñu alquran ñu barkeelu ci bokk ci ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Mafatihul Bichri, ndax xam naa ñi nga xaar tari mi, ndax am na ñoo xam ne li leen yitteel ak li leen ñor rek mooy gone gi tari alquran. Ndeysaan dañuy jot message yu baree bari, dañuy am contentement bu baax a baax a baax ci tari bi nga xam ne moom la xale yi di tari alquran karim. Kon ñoom it yàlla na Yàlla fay leen, ndax saa su nekk ñi ngi topp télé bi ci ay programme am. Kon ñu bàyyi rek nga woo ñu ndongo bi mu tari ñu alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه سلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. صدق الله العظيم.
Maa ngi tudd Serigne Abdoul Ahad Diop. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله صم بكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
Sëriñ Abdou Salam Gueye. La Sëriñ Abdou Salam Gueye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
Waaw kay, waaw, li nga doon laaj kay mooy comme gone yi fi mokkale ñii si lañ bokk. Ñooñu doon tari sax ñoom daaw lañ tari woon, am na suñu tari woon sax sa at yee. Kii itam moom day ñii ñoom ñëpp ñëpp fi mu ne ñoom ñu ngi beq daal. Beq nag mooy niñ koy teree te duñ ko gis, dañ koy bind, di ko bind. Mën nañoo beq benn yoon, mën nañoo beq ñaari yoon ba mu gën a wow. Su ko defee ñu loolu bind kaamil bi nag ci këyit, nga xam ne bis bu nekk day am luñ ci jël rek. Ku doog a tàmbali mën ngaa jël par ay rebond di ko bind, nga xam ne rebond bi da nga koy jàng lu bari, ndax day wow, day wéralaat mokkal gi, waaye itam day rafetal sa loxo te day indi tey day dindi yàq yi, nga xam ne loolu moo tax ñuy beqi. Ñii nii ñoom noonu lay def, nga xam ne dañuy beqi mooy li nga mokkal nga bind ko te doo ko gis. Soo ko defee ba eggal ko nag, boo beqee benn yoon, soo yàkkamtee bind kaamil, soo yàkkamtee tuuti mën ngaa beqiwaat ñaareel yoon, loolu di bind kaamil. Waaye du tee nag moom boo xasee tàmbalee mokkal rek ba mu mokkal gi sax, moom da ngay tàmbali nag léegi di jàngale xam-xam. Ñoom ñi ñëpp itam ñu ngi jàng xam-xam, ñu ngi beqiwaat. Kon ñoom ay ñu ngi bind di beq.
رب
العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين لكالكالي وجسدي عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين لكالكالي وجسدي. ناجيت ذا عز وجل بالوب ما دور ناصر ولياك نبي العاصي وسناني عن سدي نبي قلبي يا رب المنتهى ولم يكن للأحد في سفري وبلدي إلي قد في سفر اللي واهب بسفر مغتنيا عن نفر بجنده في الخلد لم يروني مبارز وفيد رب بارز إبليس لا يبارز ينهوني من اختار أو ما لقلبه المرى وليقود في الخرار ربي يا ما لم يجهدي الله كان للبما يبقي سولا لنسى بما غدا ولي هدى بما قد وخير رقدي هدي يا دولة المعين سقى لخير يا واليوم له اليومين من ساءه وفي هادي مدليا له البوسى بجاه سيد البازار وليا له نصر لما هما لم يفيد علمني له العليم مما يشاء من علوم وسبقني بالقلوب منصرفا بسفدي نجيت ربي الكريم بكتب ليس تاريخ أنوارها وليارم أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على خير الأمين في الملائكة مكمل عن روحنا وجسدي.
الله
يقاتي بمولدي
يدوم لنا بسرا
يفي خير مولدي
يسور رسول الله
يقاتي بمولدي
يدوم لنا بشرا
يفي خير مولدي
وقاني إلهي كل
لدور بجاه ما
له دار خاتد
نلاو ومفسد
محمدنا المختار
لم يأت مثله
وليس يجي مثل
لو نعم سيدي
مرامي من المولى
أتاني بلا آثار
بجاه شفيع العالمين
نبينا المحمد
وثقت برب العالمين
جواب له به
ما زال قلبي
رضا ذات خيدي
لخير البرايا من
خلافي بسارته
ولي خاد تخصيصا
في نفس تهتدي
دعاني إلى إحياء
بساسار كونه
لخير الورى صرفا
هوى كل سدد
هدياتنا تصفو
لدى الله سرمدا
وعنا مع داع
إلى فوز سددي
هوانا تعالي الحال
هو الحق دين
دامس الرشد
هدى كل مرشد
إلى خيرنا تنحو
المفاسد كلها
وتنهو لنا خيرا
من خير منجد.
زببت لخير الله
ما لم يلق به
وزبا لخير دا
مولاي حسدي.
إلى الله بالمختار
واجهت ما به
هويت سلالا
يا خير مولد.
إلى الله بالمختار
واجهت ما به
هويت سلالا
يا خير مولد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci daara yi Fathul Mukarrim, Serigne Abdou Salam Dieng nekk fi. Gis ngeen macha allah xale yi alquran bu am solo bi nga xam ne tari nañ ko fi, waaye itam gis ngeen ñu ngi góorgóorlu ci wàllu kuréel. Gis nga itam xasida yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko fi. Kon mu mel ni ki dañuy bàyyi rek sëñ Abdou mu joxe ay kàddum yu mujj, suñu paree itam ñu tàllal loxo xale yi rek ñu daal di ñuy ñaanal ñu yeewee ku seeti jeneen daara. Kon mu mel ni ki ñu bàyyi leen ak sëñ Abdou rek ay kàddum yu mujj mu tàggoo. Ginnaaw bàyyi na numéro téléphone bi itam, képp koo xam ne bëgg nga ko cee jot rek mën nga cee jaar. Boo jaaree ci jamilatu jaxate arobase hotmail point fr itam, lépp loo xam ne itam jox nga ko daara ji rek incha allahu rabbi dina ko jot. Muy kàddu yoo xam ne itam dañ koy yóbbante ci daara rek lu mu mënti doon rek. Mu mel ni ki dañuy bàyyi ak sëñ Abdou rek mu daal di joxe ay kàddoom yu mujj.
Ok, kon soxna si jërëjëf, jërëjëf itam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi, bàyyi seen yitte boobaak léegi, ñi rafetlu taxawaay bi, di xam ne itam li ngeen di def bokk na ci jàppale daara, ndax wane lu baax la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne balliqu anni walaw aaya, na ngeen ma jottalil sama mission bi, te donte benn aaya la si nit man sax na ko jottali. Kon bu fekkente ne am na itam ñu nekk fii di liggéey lu mel noonu, yeneen ngeen di bàyyi seen yitte, di dagg seen paas, di jël seeni temps, di ñëw di wane loolu ngir nit ñi mën a xam ne loolu am na, ngir nit ñi itam ku si bëgg a jàpp mën see jàpp. Loolu kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaanal itam télévision bi mu wuyu aw turam bu baax, ba tur woo ngeen ko tuddee te si barkeeloo ci turu xasida ak Sëñ Tuubaa googu, Yàlla def si mbooti xasida googu mu feeñ ci bu baax daal, ba liggéey bi li ngeen si bëgg lépp ngeen mën ko cee am. Kon ñu ngi sant bu baax daal, di sox surtout yow mi nga xam ne yaay soxna Jamilatu, di sant itam Baye Góora mi nga xam ne Góora Murit. Kon ni mu ko waxee rek, daara jaa ngi fii ci HLM ci Touba, daara Sëñ Abdou Salam Dieng, ak numéro téléphone yooyu ñu joxe woon muy 580 52 64 wala 66 ba tey 538 22 57. Ñaar yëpp ay numéro Tigo la. Incha allah lu si waay bëgg a xam rek ci ay leeral, bu ñu jotee des na ko leeral lu tollook loolu. Daara ji itam ni nga ko xamee, am na ay jàngalekat yu ñu fi jël ñoo xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, ñuy jàppale si liggéey bi waxtu wu nekk, ñoo yore li ëpp si liggéey bi sax, ñoo koy taxaw. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom itam bu baax, ñoom sëñ Adama ak gaa yi si des yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla dimbali ñu. Kon waa kay jërëjëf, Yàlla tax bu baax te jàppale ñëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, daara jaa ngi nii, yeyoo na itam ndimbal, ndax liñ fiy jàngale moom moo di alquranu karim. Te wax naa leen ne tout tànk yi dañ leen a war a taxaw, ndax ñoo ñi nga xam ne saa yu ñu xëyee dinañ jàng alquran karim, te alquran ji ñuy jàng moom mooy aar réew mi ba tax ñu ñëpp ñu nekk ci jàmm, mooy aar àdduna si yëpp. Kon mu mel ni ki itam dañ leen a war a jàppale. Kon lépp lu waaye am rek war koo denc ngir ëllëg, daaraa ngi nii joo xam ne war nañ koo mën a jàppale, ndax mu mel ni kii am na solo trop. Kon ñu ngi ñëwoon itam ci Fathul Mukarram, ci daara ji nga xam ne Serigne Abdou Salam Dieng moom moo fi nekk fii ci HLM Touba. Mu mel ni ki ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne saa yu ñu jaaree ci daara itam ngeen jaar fa, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, amuñu seen fay. Mboolem koo xam ne def na ci daara yi itam, ñi bëgg ñu tudd seen tur ak ñi ko bëggul ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla fay leen. Kon mu mel ni ki nii lañu fas.
Fas yéene ànd ak yéen rek ci émission bii di Kaddu Daara yi. Ki ñu àndaloon ci wàllu caméra bi itam mu di sëñ Góoru Murit, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala dimbale ko, defaral ko mboolem mbir boo xam ne itam mébén na ko ci télévision Mafatihul Bichri ak lépp loo xam ne itam yitee boppam la. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi. Ki àndoon ak yéen ci émission Kaddu Daara yi nag mooy soxna Jamilatu Jaxate, comme ni ngeen ko xamee rek, bëgg alquran. Kon mu mel ni ki sant nañ bu baax a baax, dañuy jox xale yi rek ñu daal di ñuy tëjal ak ñaan, su ko defee ñun ñëpp ñu daal di koy bokk, ñun ak yéen ñi seetaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma bihaqqi wajhil laahi ta'ala karimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa hab li abdika wa qalilika wa habibika wa qadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa sallama ma ahbabtahu واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا قدر قبل الهبة عند حصولها وبعد حصولها أبدا. آمين يا رب العالمين. اللهم يا ماحي يا دائم أدم علينا سرين عبد السلام جنگ وأهله وتلاميذه وامحو عنهم قرب أجل بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.